Di nuyu Sénégalais yëpp à travers le monde, di nuyu suma jigéen.
Ndey Kumba.
Ndey Kumba, ñu ngi koy nuyu, di nuyu Alaaji Pala ma Jama Diop.
Borom Mauritanie.
Di nuyu sama xarit, sama soppe boobu, sëñ Cissé sëñ Babacar. Maa ngi koy nuyu, waaye di nuyu Alaaji Mbay Ngone Fall. Moom sama xarit la, lu yàgg la sama diggante ak moom.
Lu wax lu wér la wax, lu wér.
Waaw, muy nit ku baax.
Abdoulaye.
Vraiment di am kontaan ci moom vraiment ci plateau bi.
Abdoulahat.
Léeg-léeg ma seen ko ci yenn plateau yi, mais damay wax ne li mu xam ci làmb bu doon mënoon na jëm ci làmb. Li mu lay wax mu maîtriser la, lu mu xam, lu mu yàgg a def la.
Dëgg la.
Da daan ñëw ñu yenn ci mbaar mi di taal ataaya di waxtaan ci làmb ba jant suñu.
Billaahi, wax na dëgg.
Des fois ñu ànd dem ñibbi, lu may wax yàgg na loolu du tey. Moo tax léeg-léeg dama koy wax, léeg-léeg ma wax ko nit mu ree, ma ne ko pourtant Mbaye Ngoné Fall mi ngay seen. Mu ne ah, ma ne ko bari nañu coow ci làmb, lim ci xam xamuñu ko. Donc ñu ngi koy nuyu di kontaan ci moom, foofu mu taxaw place am la.
Lay nuyu bu baax.
Mais di am contentement lool ci Alaaji Paala wax. Xam nga wax li ci dàq Sénégal yi seetaan. La ñuy andi résumé ci loolu Paala wax léegi. Reug Reug Gaston Production, maa ngi nuyu Makan Mbengue, di nuyu Sénégalais yëpp pour leeral bopp nit ñi. Ndax ki tax ñuy wax mooy kiy déglu te xamut. Yow man ngaa xam, Mbaye Ngoné xam, sëñ si ñun ñëpp mën nañoo xam.
C'est vrai.
Waaye ki bokkul ci ñun du xam li xew te bëgg naa di bëgg ñu ngi déglu te bëgg xam. Reug Reug ñibbisi na barki démb comme ni ko Alaaji Paala Diop waxee. Bi mu ñibbisee fekkoon na Gaston Production jàppoon na date samedi bii di ñëw. Signature contrat pour fële ca cosaan. Waaye biñ ko jàppee waroon nañu defar avenant, mais defaruñu dara ndax xamaguñu lu muy àndaale.
Dëgg la.
Ndax wolof day wax ni ku tukki bu wàccee indaale sérité.
Dëgg la.
Sérité nag kiñ koy jox xamoo boo cay taamu. Waaye naan la bu tombeeg la nga bëgg na mu gën faa neex.
Macha Allah.
Yàlla suñu borom indi ko mu ñëw dem seet directement indi médicalam ànd ak encadrement bi mu àndaloon ci MMA def directement dem ci ngoon la ko fédération recevoir. Di ko fédération de lutte recevoir mu ànd ak agent, ànd ak Bala Diop. Médecin CNG bi nga xam ne mooy Diallo daal di koy xool. Bi mu ko xoolee ba xam ne apte na pour mën a bëri la set. Ci la ñu waxtaan ba xaatim la ñu xaatim ñoom ñëpp suñu engagement yi.
Macha Allah.
Ca lañ ko daal di libéré. Tey man mi bi ma xëyee en tant que coordonnateur Gaston Production, ma xëy daal di dem fédération. Bi ma demee fédération, ñu daal di defar avenant bi. Avenant bi mooy li mbër war a am bala ngaa signé ji contrat, am na këyit bu la war ak fédération.
Dëgg la.
Ba ñu demee àggal ko, ñu daal di koy defar administrativement ba lépp pare. Léegi règlement bi dafa changé, au lieu 10 mbër yëpp di ñëw, cinq mbër ñooy ñëw.
Cinq combats.
Maanaam ko cinq combats. Muy Reug Reug, combat Reug Reug Boy Niang ak yeneen quatre combats.
Dëgg la.
Yeneen quatre combats yi moo ngay dox ci Sulay Gaynde ak Karbala bu Tëngéej. Paul bu Daaru ak Rëm. Saka Dior ak Fadam Junior. Am na aussi xale boo xam ni beneen combat boo xam ne toftal nañ ko ci.
Waaw.
Boo xam ne mooy doon quatrième combat bi nga xam ni mooy complété cinq combats yi ñëw.
Mooy complété face to face bi.
Mu face to face bi mooy quatre combats yi war a ñëw ak boobu.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag combat bu ñu jàllee foofu nag, loolu validé nañ ko, signé nañ ko, Reug Reug ci boppam.
Waaw.
Ñëw na ba signé place am, ndax léegi grand combat bi.
Waaw.
Bu ñuy signé contrat, bu ñuy signé avenant, grand combat bi dafay ñëw signé si.
Dëgg la, dëgg la.
Boy Niang génnoon na ñëw, moo waroon a jiitu 11 heures midi, waaye bi muy ñëw fekk man egg guma foofu.
Waaye ñëw na.
Mu continué yoonam doxi ko. Non, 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 day ñëw après, waroon na ñëw, war na ñëw ci kanam wala bu xëyee jaar ko signé ko.
Bu soobee Yàlla.
Mais ci diggante boobu nag après ci la Reug Reug moom ñëw na ba signé. Combat bi ma lay wax mooy Thier Guy gi.
Kon daal
Ci war a mooy combattre cinq, ndax xam rek pour ma bañ a eggale.
Kon daal
Mu jaxase na léegi, noonu la demee.
Noonu la demee. Kon daal su ma la déggee mooy rendez-vous bi, Abdoulaye, samedi la, mais buñ ci jógee tamit, buñ ci jógee aussi.
Ñaari signature la.
Waaw, buñ ci jógee le 29.
Benn bi day am cosaan pour wax ak sénégalais yi.
Waaw.
Ñu xaar ci kàttanu Yàlla samedi bii nii en direct. Ci cosaan.
Waaw.
Danañ fa am Reug Reug Boy Niang.
Incha Allah.
Waaye incha Allah buñ fa jógee ñaari avenant la ñu signé. Reug Reug ak Boy Niang, incha Allah bu ñu tabaskee alxames àjjuma. Ci kàttanu Yàlla danañ fa am ci stade Alboury Ndiaye bu Louga. Dana am face to face buñ fay def ànd ko concert buy am ak Ibra Naajo.
Incha Allahu rabbi.
Ñu wax Sénégalais, yàlla nañu Yàlla defal jàmm, ñu am julli, ñu julli ci jàmm. Suñu borom defal ñëpp taw féex. Waaye xam nga ni Reug Reug Boy Niang bi Sénégalais yi xaar. Fan yii bi ma gisee Boy Niang damaa jaaxle. Ndax état, macha Allah.
Waaw, état bi moom bëgg naa ñu waxtaane ko fii léegi moom ak expert yi.
Bi ma gisee Reug Reug.
Waaw.
Damaa xool ba yàgg ma xam ne ku ne yaa yor ndam rek da ngay nax sa bopp. Waaye ñaari mbër yi liggéey nañu.
Waaw.
Am nañu jom. Combat xëccoo la, ku ci ne combat bi dafa bari enjeu. Xam na fi mu leen jëmee. Vraiment ñi ngi kontaan ci Sénégalais yi.
Jaajëf.
Damay wax ni combat daal tëgg ba bi la ci neex. Mooy tëgg combat boo xam ne 50-50 la.
Jërëjëf.
Wallahi Reug Reug Boy Niang, képp ku leen jiw man da ko faral.
Jërëjëf Cheikh Abdoulaat.
Loolu daal laa leen di bàyyi ngeen àggale seen
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Mais Père Pall, dama commencé gis ci moom nag xabtal Ndeye Comba. Nee na ñëpp xuli.
Waaw, parce que xam naa ay
Dafa mel ni Reug Reug am na, non, am na lu mu gis, non, dafa am lu mu gis.
Wala ay wax yu mu dégg yoo xam ne neexu ko xëy noonu.
Dégguma benn wax.
Daa am lu mu gis.
Ñoom ñaar ñëpp samay doom lañu. Muy Boy Niang, muy Reug Reug. Waaye lu gën a jege gën a yey.
Ci lu wér.
Reug Reug dama ko jële ci petite catégorie ba yegg seeg moom fii, xam ko bu baax.
Premier combat ba.
Xam ay qualité am, xam li nekk ci moom. Mënumaa wax ci Boy Niang dara. Waaye man xam naa ni ki ma ngemb waajal ko, am naa ci moom yaakaar. Sañu ma loolu.
Te gis nga ko ni pare na.
Te léegi leen tàggoo maak moom reer. Kon kay loolu lu leer la, sëriñ bi.
Dëgg la de, dëgg.
Mais Sentiroo ci moom confiance?
Li ci des nag.
Waaw, am na.
Wala xabtal, wala xabtal.
Am na xel mu dal, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Man daal xam naa ni.
Mais am na xabtal yoo xamante tamit ñàkk a tey lay doon. Maanaam lu ñuy def ci yow. Ndànk di am lu ñu rocc ci yow wala ñu am lu ñu lay def.
Non, Pala moom li ma gis ci moom, confiance bu mu gis ci mbërëm la rek.
Waaw.
Confiance.
Xam nga
Xam nga nit da nga ko dee gis sa xel dal ci moom, nga gis nit sa xel du dal ci moom.
Waaw.
Pala xaj na li ko Reug Reug présenté ci jëmmam moo dal xelam. Looloo dal xelam. Xaj na bu ca gisoon leneen it, bu ñëwee mën na wax, waaye wax ji du demee nii. Kon li sëriñ bi Reug Reug indiwaale am na solo.
Sëriñ bi Reug Reug andi, père, jóge ci combat ñàkk ko 20 jours, 3 semaines après nga war a duggaat ci beneen combat. Lu lay yokk njàmbaar la wala daf lay wàññi mentalement?
Waaw, jërëjëf Lamine. Man analyste la, bugguma tamit yàq làmbu jàmbur. Su ma neexoon ma ne la diw day daan.
Loolu moom jaru ko.
Mais man du ma yàq làmbu jàmbur ndax analyste la. Te am naa droit analyser, am naa droit.
Waaw, waaw.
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 Su doon des sport, ñeme naa taxaw ne diw day daan.
Mais loo sañ des sport rek sañ nga ko fii.
Waaw, mais des sport lu ma ci mën a fekk, xam nga aw ay mën na ma cee fekk woo xam ne donte konte li may wax dëgg lay doon, loo xam ne yéen du ngeen ma taxawu ni ma Bakary Cissé taxawoo.
Bañ a taxaw.
Sadio Mané taxawu ma ko, Mbaye Sène taxawu ma ko, du ngeen ma ko taxawoo.
Naa la taxawu.
Du ngeen ma taxawu.
Ñëpp dana
Sëñ Cissé dina la Bës dina la taxaw.
Ma taxawu. Du ngeen ma taxawu.
Man Fall laa sant, Fall nga sant, damay taxaw.
Waaw. Déedéet. Waaw, loolu tey su ma ko doon wax des sport laa koy waxee tey.
Waaw.
Ci Mbaye Sène. Ndax saa yu ma amee aw ay, ñoom ñëpp doon ngemb daaj jóg taxaw. Waaw, Sadio Mané di woote à distance. Ndax ba waaw, Bakary Cissé warul woon ñëw. Ma nga woon ca Sadio Mané, mais Sadio moo ko ne demal nga régler problème bii. Lii lan la? Mu jóge fa daal di ñëw. Lii ma lay wax, na nga laaj Beuz eh Beuz, Beuz.
Waaw.
Bakary Cissé mi ngi lay nuyu di la gërëm. Am na fu ngeen jaar France, fa ngeen fa jaar, kontaan na ci yow lool. Bakary Cissé nee na kontaan na ci yow, mi ngi lay gërëm ndax invité nga ko France, invité nga ko. Damay waxtaan ak moom tout le temps, di nuyu waa des sports yëpp. Serigne Cissé, tubaabu joor dafa toll nu ko neex. Bu naa ma Touré la tudd, baayam ab Baay Fall la tudd, góor gi maa Abdou Touré. Nu jox ko Daouda Fall fii, ñëpp a ngi taxaw di xool. Mbër mënu dóor nga daanu, borom fit nga. Dafa ñooxu Daouda Fall, Daouda Fall dóor ko mu daanu.
Daouda Fall mooy papa yi les deux.
Les deux.
Ak caat Daouda Fall.
Ci sama kanam, waaw. Maa ngi toog, maa ngi toog, waaw. Mépp ko rek bu naa ma siggi taxaw di léew, dawul, deful dara, ñu dóor ko mu daanu. Mouhamed Ali am confiance ci moom,